Noonu nag la waa ji nga xam ne mooy njaatigi Laay bi, njaatigi bi daal di jaaxle bi nga xamee ne soxna sa wax na ko xabaar boobu, xamal ko ne ko sa waa ji di Laay nga xam ne yaa ko hébergé woon, wutal ko liggéey, jàppale ko, tey jii ber na place boo xam ne dafa niroo ak sa bos, place boo xam ne itam say client ak say niti bopp yépp dañuy dem ca moom, ndax jàpp nañ ne léegi moom moo la dàq defal or. Waaye moom waa ji bugg la wax ci ndaw si kanamu ndaw si, ndaw si di xam ne loolu Laay di def àndu ceeg moom. Mu nëpp nëppal ko ba ndaw sa dem, moom mu des fa nag ànd ak jaaxle lool, gis ne ki nga xam ne moom mooy Laay daf ko wor wor gu métti, dafa def jikkoy jaam, jikko yu ñaaw jëmale ko ci moom. Ba tax na nag xol ba tàng, mu mer lool. Waaye comme moom nit ku baax la, nit ku gore la, dafa am xalaat bu baax ak xalaat bu bon comme ni ko ñëpp amee. Waaye nit ku baax, xalaat bu baax ba mooy ëpp doole. Noonu la xalaat bu baax bi daal di xalaatee ne: ah, yow lii lu baax la, xale bi dafa ñëw nga ubbil ko sa xol, ubbil ko sa xam-xam, wan ko yoon wi, autoriser ko lu bari ba mu ñëw ba toll fii. Kon kay bu ko soxoree, bu ko meree, bu ko iñaanee, bu ko def dara, bàyyi ko rek moom mu wéyal liggéeyam, yow nga wéy sa liggéey, àdduna jeexul. Noonu nag xel mi daal di gëm loolu, daal di jàpp mbir moomu, ndax mbir moomu mooy ànd ak bëgg-bëggam, ndax moom bëgg-bëggam mooy àdduna Yàlla ko moom, ku nekk la fi sa wërsëg da nga ko jël. Kon xëy na Yàlla boole woon seeni wërsëg rek, moom mu war a ñëw ànd ak moom liggéey bi, donte ne nag Laay nam ko doxalee dara rafetu ci. Noonu njaati gi bi woyee liggéeyam di góorgóorlu comme ni mu ko tàmmu defee. Waaye nag loola def ko ab soññee itam, tax na la mu daan yaafuus ak lu bari yu mu daan woyafal, léegi nag woyafalatu ko. Maanaam léegi day gën a jug ci liggéeyam, gën a focus ci liggéeyam, gën a nag góorgóorlu. Waaye li ci des mu teg ko ci loxo Yàlla. Noonu mu wéyal nekkinam ànd ak loolu yépp, waxtu wu nekk muy dégg Laay liggéey bi ni mu muccee ayib ak ni ay client wam di demee ci moom. Kum ci gëj a dégg sax, su la waxee: ah, yow gisatuma la, danga naan ko: ah, man de dama demoon ci sa beneen place bi rek, fi nga bàyyi sa boy bi fa laa demoon, ndax place boobu ak bii benn la, te boy bi macha Allah mën na, moo tax ma joxoon ko sama takkaay ngir mu tëggal ma ko. Waaye jikkoom bu rafet ak xolam bu rafet tax na ku wax loolu rek dalay ree ne la waa baax na, noonu kay moo gën. Nga xam ne du leen wax mukk ne leen foofu du sama place, moom ma ko, mais daf leen di bàyyi ci biir rek. Noonu nag mu wéyal nekkinam, ànd ak nag di am lu ko naqari léeg-léeg, ndax gis ne liggéeyam bi dafa wàññeeku bu baax a baax par rapport ak na mu ko doon defee. Waaye toujours xel mu rafet bi ak xol bu rafet bi moo koy jiital ba du wax Laay dara, daf koy bàyyi noonu. Waaye bu doxee ci marché bi ba dajeek Laay, moom day siggi, waaye Laay day sëgg, day am kersa lool, ndax day fàttaliku njekk gi nga xam ne waa ji jiwoon na ko ba muy door a ñëw ak tey fi mu mujjee ak moom. Ba tax na Laay bu sëggee bëgg a romb romblu, moom moo koy tudd ne ko: ah waaw Laay, noo def? Laay ne ko: maa ngi fi. Mu ne ko: yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko: waaw, maa ngi ci jàmm. Mu ne ko: naka liggéey bi, moo ngi dox? Mu ne ko: waaw, moo ngi dox kay. Bu ko defee Laay door mën a ubbeeku ngir wax ak moom. Léeg-léeg mu ne ko: waaw, ah yow gëj nga place ba de, da nga fay jaar sax au moins ñu mën a am temps toog waxtaan. Laay ne ko: waaw, incha Allah dinaa fa ñëw kay, fan yi liggéey bi moo bari rek, waaye dinaa ñëw place ba. Seetal nit ni mu ñàkkee jom rek. Laay soo doon as gor dëgg dëgg dëgg, su waa ji waxee sax du ko mën a tontu, waaye gis nga ma ngay profité ci privilège bi ko waa ji may ngir mën koo tontu, ne ko dinaa ñëw place ba. Waaye wax jooju dëppoowul ak bëgg-bëggam. Laay du mës a ñëw ci place waa ji, ndax nag xam na ne bu ñëwee ca place ba, waa ji dana wax ak moom ay kàddu yu dëgg. Te fii mu ne dafa bëgg lépp rek ñu fulaa fulaa ko, bëggul ñu taxaw ci dëgg ak wax ci dëgg, ndax xam na ne li mu nekk du dëgg te du yoon. Waaye waaja moom ma ngay rafetal ab doxinam ak nekkinam. Noonu jamonoy dox, yëf ya di dox, Laay liggéeyam avancé lool, nit ña di ñëw ci moom. Noonu itam ñi di ko jay, di ko xamal ne ko yow yaa man sa waay, yaa ko gën a baaxle, yaa ko gën a jàmbaare. Mu nekk ca loola rek. Boole ci itam xale yu jigéen yi nga xam ne dañu taaru lool, te seen taar mën na xemmem loo góor gu nekk jëm ca moom.
Di ñëw ci moom, mu leen di wàññil ak di leen yombalal mbir yi. Ndax nag Laay xale lu góor la loo xam ne itam day am ay yëg-yëg ak i bëgg-bëgg. Ba tax na am na kenn ca ñoom ku tuddoon Ramatulaay. Ramatulaay nekkoon jigéen bu rafet, rafet loolu sax. Waaye ba mu gisee Laay yor place bu mag, ñépp di ko coow, mu mën a tëgg wurus lool, Ramatulaay xemme ma bëggante ak moom. Ba tax na waxtu wu nekk daal na ñëw ca palaasu Laay ba di waxtaan ak moom, di ko may occasion ci boppam ngir Laay man koo wax li nga xam ne mooy bëgg-bëggam. Waaye loola itam taxoon na Laay ci boppam dafa amoon ak rus ak ragal ñeel Ramatulaay. Waaye saa bu ñibbee këram ba tëdd, xel mi yépp dana nekk ci Ramatulaay moom. Noonu nag lañ woyalee seen nekkin. Noonu nag Laay nekk ca place ba, ca bijouterie ba, di jaay, di jaay ba mu defee xayma ca diirub 7 jàpp 8 weer, gis na ne dajale na lu mat 3 million. Allahu akbar! 3 million ci koo xam ne ba ngay déparé sa dëkk, sa yaay dafa jaay sa kër baay, xaaj ko ñaari xaaj, jaay ko 2 millions, benn xaaj bi di 1 million ngir mu desee ko ca këram di ko dundee moom ak say rakk, beneen 1 million bi mu jox la ko ngir nga wàcc mën a tukki. Ñu agressé la ba Yàlla boole la ku la dimbale ba nga jël or ya mu la joxoon nga jaay ko, am ci 1 million 500. Tey nag ci ay weer rek liggéey nga ba am lu tolloog 3 millions jàpp 4 millions, maanaam 3 millions yu tegal. Loola nag yokk ko yaakaar ju rëy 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 ak mbégte mu tar, mu gëm ne nag réussir taxaw na. Waaw, ndax fii mu ne nii nag bu ca yemoon rek mu neex. Waaye noona mu am kenn ca ay xaritam ya muy fréquenté, mu waxtaan ak moom ne ko: "Waaw, man de sama bëgg-bëgg mooy ma am alal ju takkoo takkoo takku ngir mën a dellu suñu dëkk." Daal di koy expliquer seen situation dëkk. Xarit ba ne ko: "Laa, yow tàmbalee goo sax." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Yow da ngaa war a am alal ju bari, yow lu tolloog 20 million mooy baax ci yow, ndax 20 million moom soo ko amee, soo demee seen dëkk di nga ca mën a tabax kër, man cee ubbi ay place, man caa liggéey liggéey boo xam ne ba ba ngay faatu doo ñàkk." Noonu Laay ne ko: "Wax nga dëgg de, waaye 20 million yombul de." Mu ne ko: "Ah, ku mel ni yow de, bu fi defee at dina am lu ëpp 20 million, ndax nii ngay liggéeyee moom, fii nga teg sa tànk bu ko teggi, yaa nga ca yoon wa, te nag day yàgg rek. Waaye waxuma la sax sa patron bi nga doon liggéeyal, waaye mboolem ñi tëgg wurus fii ñëpp danga leen teg tànk, yilif leen, nekk seen chef. Ndax Yàlla nag mooy dogal, te loolu la Yàlla dogal." Waxu xaritam boobu Laay gëm ko ci xelam ak ci xolam, jàpp loolu nag, gëm ko lool, nekk ca nag. Nu mu mën a def rek noo xam ne or ya dana mucc ayib, dana rafet, nit ñi dañuy ñëw jënd ca moom, jënd sa ca moom, ma ngi koy def. Waxtu wu nekk muy yokk dooleem, di yokk xarañteefam ci liggéey bi, boole ko di concurrence waayam ji, concurrence bu méttee métti. Jamono boo xam ne waayam ji moom ma nga def tekk ànd ak dal ne ca liggéey ba, léeg-léeg rakkam ñëw wala xaritam wala jege ñaareel ne ko: "Ah, sa waay, sa waay yow, sa waay yow, waaye di nga de." Noonu waaye dana ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, yow damaa xam ne xale bii nga seetaan ba bëgg laa ëpp doole ci marché bi. Tey jii xale bi ñëpp xam nañ ne yaa ko dalal ci dëkk bi, yaa ko jàppale. Am na ñu naan sax yaa ko jëndal marchandise yi muy jaayee." Noona njaati gi ne leen: "Déedéet, jëndalu ma ko marchandise, dafa ñëw indi ay oram jaay ma ko, ma jëndee ko 1 million 500, te or yi ma joxoon bari na. Man nag maa ko wan yoon wi ba mu toll fi mu toll, waaye xëy na lii wërsëgam la. Man liggéey bi lu ne am naa ko ci, kon may naa sant Yàlla rek, xam ne lii sama wërsëg la." Gars yi ne ko: "Ah, yow daal da ngaa ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla lii waroo koo seetaan." Moom mu jàpp ne gars yi dañuy wax lu leen neex rek, te itam bëgg guñ ko bëgg ak faral guñ ko faral moo waral ñuy waxee noonu. Ba tax na seen wax ja bëgg koo déglu. La mu jàpp ca xolam ne daal mooy àdduna, ku nekk lu mu am rek loolu la ko Yàlla may, même su ko jaaralee ci yow. Noonu ñuy doxal, di doxal, di doxal ba mujj gi Laay nekk ca mbir mooma, maanaam nekk ca liggéey ba, boole ko bari ay xarit lool, maanaam ku ñëw rek mu lëngoog yow def la xaritam. Jaxasoo bi ak dugg-dugg bi bari, waaye niki noonu itam jigéen ña jublu ko lool.
Ba tax na coow yi ko nit ñi daan coow, dañ ca daan tudd Laay, ndax léeg-léeg ki nga xam dañ ca daan tudd patron bi, maanaam ki nga xam ne mooy njaatigéem bi, ndax li nga xam ne moom la Laay def, lu mu def ci erreur bu ndaw rek, bu ñu koy wax dañ naan: "Ah, bitigu diw bala de." Ndax Laay moom nit ñi xas ko amul leen njëriñ, ndax ndoxandéem la ca dëkk ba, ñu ko xam bariwul, liggéey bi rek la ko nit ñi xamee. Waaye ki nga xam ne moom mooy patron bi ko jàngaloon, moom ca dëkk ba la dëkk, am na fa tur, nit ñi xam nañ ko, am na lu muy représenté ca dëkk ba. Kon lu kee def rek dañ koy adressé waa ji, te waa ji moom yoonam newu ci, ku ne ma nga ca liggéeyam di liggéey. Noonu nag waxtu wu nekk muy dégg ay rumeur, di dégg ay wax yoo xam ne dafa jëm si ci moom, di gis itam, di dégg itam ni Laay di doxee ak jigéen ñi, kaf gu bari geeg fomeek guddi gi mu ànd ak ñoom dem soirée ne ca yooya, te loola dara neexu ko ci, ndax lu ci nekk rek dañ ko ciy tuddaale te moom yoonam newu ci. Noonu ñu wéyal seen nekkin. Laay alal ji nga xam ne moom la doon liggéey, doon ko dénk waa jooju nga xam ne mooy denckatu xaalis bu wóor bi, te njaatigeem boole woon leen, dafa mujj dem jëli xaalis ba foofu mu ko dénkaane, andi ko ci palaasam, denc ko fa, wut coffre-fort bu dëgër boo xam ne fa la denc xaalisam, parce que loolu la ko ay nitam xelal. Ndax nag li muy am ci alal dafa bari bari goo xam ne wóolu di ko dénk keneen, wóoluwu ko yóbbu banque wala mu ko yóbbu fenn foo xam ne daf ko fay denc. Palaasam daal am na sécurité, te gëm na ne denc ko fa mooy li gën. Noonu nag la doon def, lu mu am ci alal rek mu denc ko foofa. Ba tax na alal ji daf koo jege woon, léeg-léeg mu génn ci ab somme bu rëy ngir teral ci ay xaritam yi nga xam ne ñoom lay àndal. Ku ci xewle mu dimbale la, jàppale la. Noonu nag mu commencé nag nit ñi di ko tagg naan: "Ah, Laay mi de nit ku baax la, nit ku baax la lool." Te itam baax gi mu baax daal moo tax nit ña bëgg ko, nit ña jublu ko. Ndeysaan, ku am jafe-jafe sax ñëw wax ko ko. Waaye comme tàgg nañ ko ba yaramam tàng na, du bëgg a échec fenn, du bëgg kenn ko ko mere. Boole ci nag xawaare gu méttee métti, fàtte daal ne moom dëkkam dafa bàyyi ay waajuram ñuy tumuranke, mu ne ci àll bi di def li ñuy woowee sàmba alaar, sàmba alaar gu méttee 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 métti, Laay di ko dund. Noonu nag xale bu jigéen boobu di Ramatulaay nekk confidence am. Léegi nag dañuy ngoroyoo ñoom ñaar. Waaw, ndax Ramatulaay xale bu jigéen bu rafet la, Laay bëgg ko lool. Léeg-léeg sax day ñëw ci place bi mel ni koy jàppale Laay ci liggéey bi. Yaay Ramatulaay ak baayam, teraanga ju ne Laay di leen ko defal, ba ñoom sax dig nañu Laay ne ko: "Danañu la may sunu doom boo xamee ne dem nañ ba nawet bi jeex, ndax ñun ci noor duñ ci takk sëy ci sunu aada. Bu nawet bi jeexee ba noor bi dugg, soo bëggee boo yónnee say mbokk wala nga yónnee say kilifa, danañu la ñaanal soxna si nga xam ne mooy, danañu la may soxna si di Ramatulaay di sunu doom." Laay am ca mbégte lool, ndax amoon na mbëggeel gu tar ca soxna soosa di Ramatulaay, ndax jege gi mu ko jege. Noonu nag benn bis kenn ci xaritam yi daal di ñëw ca palaasu Laay, fekk ko mu toog, muy waxtaan ak moom ci mbiri jigéen. Comme ñoom ay jeunes lañ, ay waxambaane lañ, dañuy bëgg garaaw garaawlu ak bandi bandilu. Noonu mu daal di koy gis xaritam ba yor benn mbir bu ndaw di ko tux, loo xam ne daal saaru drogue la bu muy jëfandikoo. Noonu nag ba mu nekkee ca mbir moomu, Laay daal dina ko: "Yow bëgg nga lii, waxtu wu nekk dama naan la lii baaxul." Noonu xarit bi ne ko: "Yow nag Laay, baax nga gépp baax, fi mu ne gem bi yow yaa ko téye, yow yaay koo xam ne foo fi tosoo ñépp ne eskay, foo joxoñ ñu jublu fa, waaye len rek moo la yàq mooy dangaa yor jikkoy kaw kaw."
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram.
Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Laay ne ko: "Jikkoy kaw kaw ci lan?" Mu ne ko: "Dangaa xaw a yambare." Noona Laay daal di ree ne ko: "Yow xamoo ma sax, dee ma gis nii rek waaye xamoo ma." Noona xarit ba jay ko ba Laay daal di nag fépp nag wane ne moom góor la, daal di na ko: "Gis nga li ngeen di jëfandikoo, lu ko gën a garaaw ñeme naa ko jëfandikoo." Xarit ba ne ko: "Am naa bu ma yor boo xam ne man sax duma ko jëfandikoo. Bii moom pour jigéen la. Bis boo ko jëfandikoo wee, na la wóor ne faw nga am jigéen joo seqal, ndax nag sa tàngooru yaram dana toll foo xam ne boo sequt ak jigéen rek doo am jàmm." Noona ki nga xam ne mooy xarit bi daal dina ko, Laay daal dina ko: "Ah waaye loolu de yitteel na ma, yitteel na ma lool." Noona mu di ko baab ba xarit ba génnee daal di koy jox. Laay ne ko: "Waa léegi man su ma ko jëfandikoo wee nan lay def?" Mu ne ko: "Ah xanaa Ramatulaay, Ramatulaay." Mu ne ko: "Yii, loolu ëpp naa def. Ramatulaay yaayam ak baayam dañ maa yaakaar te teraanga moo dox sama diggante ak ñoom, te moom daf maa bëgg, tey dañ ma koo nar a may. Kon nag du ma mës a jëfandikoo lii ngir dem di séq ak Ramatulaay dara." Noona xarit ba ne ko: "Yow daal yaay dof dëgg te yaay ñàkk fulla. Ramatulaay ni mu rafetee, xale yu góor yépp bëgg ko, da lay wóor ne boo yéexee ci moom dina am ñu la ci jiitu, ba buñ la ko mayee di nga fekk am na ku la fa jiitu." Wax boobu nag daal di koy tiis. Noona la Laay daal di fexee ba gisante ak Ramatulaay, daal di koy invité ngir mu ñëw këram ci guddi gi. Noona itam Ramatulaay daal di koy nangul fa saasa. Laay daal di jëfandikoo la ko xaritam booba jox. Ba noona nag la mbir ma daal di amee. Guddi googa moom ak Ramatulaay, Laay fexe na ba séq ak moom. Noona nag la mbir ya demee. Ramatulaay ba mu ca noppee dafa daal di gaawantu tàggu Laay ne ko damay ñibbi. Fekk ba muy wax damay ñibbi, maanaam ba muy jaxasoo ak Laay da doon def comme si moom bëggul woon a jaxasoo ak moom, maanaam fexe ba Laay forcé ko, mel ni ku ko forcé. Nga xam ne Ramatulaay ba mu fa jógee moom dafa jubali direct hôpital, def li ñuy wax certificat médical, maanaam wane ne dañ koo sàkku yegg ci kawam. Mu bind ay kayit ngir yóbbu Laay ci yoon. Guddi googu nag la ay waxambaane, ay agresseur dal di dajji palaasu Laay bi. Te ci yéeme mooy dañ koo tijji, daal di koy braqué, jël fa lépp lu fa nekkoon ci alal. Laay ba mu yeewoo suba teel la daal di xëy rek gis police ñëw ca néegam ba, daal di koy jàpp. Noonu la ñu ko jàppee, daal di koy yëbbu tëj ko. Laay gisut mbokk, gisul xarit, gisul kenn. Ba mu laajee lan la def, ñu xamal ko ne ko nag dafa am xale bu jigéen boo xam ne dafa ñëwoon, da nga ko invité woon mu ñëw seet si la, nga daal di koy sàkku yegg ci kawam, maanaam daal di koy siif ci loo xam ne moom bëggul. Laay daal di miim ne loolu amut. Ramatulaay day ab ndawam soo xam ne corom boo xam ne dafa doon ngoroyoo ak moom, te lépp lu mu ko def bëgg na ko. Ñoom ñu ne ko nag kër docteur wanewut loolu, li mu wane mooy danga koo forcé. Laay nag xam ne def na yëfu cuune. Noonu mu jaaxle lool ndeysaan. Ànd ak loolu yépp nag, xabaar ba daal di koy fay fekk, mu yëg ne palaasam dajj nañ ko, jël nañ lépp lu mu amoon ci alal. Laay nag ne ca kaso ga di yuuxu, yemale diggante dund ak dee. Waaye comme ma nga ca loxo yoon nag, léegi nag mënatu la rëccu, mënatu la xaru, mënta def dara. Foofu nag mu commencé fàttaliku la ko góor ga waxoon: moytul pexem workat ak pexem jigéen. Commencé xalaat nag war ga mu waroon njaati gém bi ak la ko nit ñi doon wax. Commencé xalaat ba muy jógee dëkk ba lam fa bàyyi woon.
Ak Awa mu ndaw mi nga xam ne moo nekkoon doomu magu dëkk ba mu xam ne moo waxante woon nag moom ay kàddu ngir takk ko. Tàmbali nag di xalaat yu baree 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 bari nag. Noona mu jaaxle lool nag, ndeysaan, jaaxle lool lool lool. Ca fañ ko tëjoon doon na fa dund mbir yu tar, ndax dëkkam sori na te ay mbokkam amuñu doole, te ngir yónnee ca dëkkam sax yëgal ay mbokkam li ko dal, loolu moom dee sax ko gënal. Te fi mu nekk xamu fi kenn, xaritam yi déggul kenn, gisul kenn, kum ci woolu wala mu yónnee woolu ko, kooka du ñëw. Gisul kenn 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 ci kaso gi, moom kese rek. Ndeysaan, ci Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 13 bi, ñu jox leen dig daje épisode 14 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sambalaar àll bee liy këram soppi di ko, soppi di ko, Sambalaar.